Mooy le président Ousmane Sonko. Tey président Ousmane Sonko moomu nag, ngir bañ tey jii nii li nga xamante ne yàgg na koo théoriser, muy il faudrait que l'on change de système, il faudrait que le Sénégal soit, mooy Ousmane Sonko mooy ki nga xamante ne tey moom lañ bëgg a faagaagal, mooy ki nga xamante ne tey moom président Ousmane Sonko mu perdre ay droits civiques. Waaye le peuple sénégalais dit non. Ñi nga xamante ne ñoo encore bëgg développement, ñi nga xamante ne encore ñoom ñoo bëgg démocratie gérer am réew, ñoom lànk nañ, nee nañ di fi amee. Ndaw ñaangoog ñu ngay exprimer seen mbégte, ndaw ñaangoog ñu ngay exprimer seen xalaat ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko. Fi mu ne nii boo xoolee ndaw jaa ngi yuuxu, wër nañ oto ba, Sonko génn na oto ba, ah ma ngi leen di tàllal loxo di leen xamal ne rek wax dëgg neex Yàlla kontaan na ci daje bi nga xamante ne moom la militant yi def. Ousmane Sonko génn na ci oto ba, yéeg ci toit ouvrant yi, saafonte ak ñoom, xamal leen ne rek kontaan na ci seen taawaay. Moom président Ousmane Sonko def na ko, ndaw ñi bég nañ, ñu ngi koy tàllal seen loxo di ko xamal ne kontaan nañ ci saafonte bi nga xamante ne def nga ko ak ñun. Li ñuy seetlu rek mooy il y a une certaine relation, une certaine énergie, benn relation d'affection, de sympathie bu lié Ousmane Sonko au peuple sénégalais. Li ñu seetlu rek mooy ndaw ñi dañoo bëgg seen xol ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, mais dafa mel ni itam kii di président Ousmane Sonko cofeel googu ba tey daf koy dund ak xale yi, daf koy partager ak moom. Gis nañ ne Ousmane Sonko, ñun ñi nga xamante ne ñoo ngi nekk ak moom souvent jege ko, xam nañu ne fi mu ne nii mbég.